Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Tey dañu ñëw ci yéen ci réponse rapide, maanaam tontu bu gaaw. Comme ni ñu ko waxee rek, WhatsApp Messenger am na ay jumtukaay yoo xam ne WhatsApp Messenger amu ko, te yooyu ñooy gën a tax, yooyu mu ci yokk mooy gën a tax sa njënd ak jaay wala sa collaboration wala sa doxalin ak say client gën a rafet ba pare gën a jaar yoon. Boobu nag, yenn ci jumtukaay yooyu nag, réponse rapide ci la bokk, mooy mën a tax nga mën a def yooyu yëpp. Bu ko defee tey dañuy ñëw ci yéen réponse rapide, wax leen nan lañ koy def, nan ngeen koy configurer, maanaam nan nga koy def ba tax saa boo ko soxlaa nga mën ko utiliser. Ndax réponse rapide moom mooy tontu boo xam ne day fekk bind nga ko pare teg, maanaam day doon lu ci bari day nekk tontu li naan marketing, maanaam ci wàllam nooy war a waxtaan ak sa, noo war a jëfee ak say client. Peut-être mën nga bañ a xam lan mooy marketing, wala nga bañ a fort ci message yi, wala nga bañ ni mën a jàpp li ngeen faral di wax. Léegi yooyu boo ko bindee bàyyi ko ci message rapide, saa boo ko soxlaa da nga koy tànn jox ko. Mu ne nag ay message tàggalikoo bye bye, wala message boo xam ne nit ki wax message waxaale sax mën na nekk. Yooyu yëpp mën na ko bañ a xam ne bu la client nangam nag nangam ko war a chaque jour, yooyu yëpp mën na ci mën a nekk. Mais yooyu bu waa da nga koy bind bàyyi ko, xam ne boo ko soxlaa rek da nga koy jël ak yénne ko. Léegi yooyu ne leen wax na nan lañ koy defee. Bu ci njëkk da ngeen dugg ci biir réponse rapide. Xam naa du métti noonu sax, bu fekkee sax nit ki maanaam mën ko lire baax sax, mais boo xoolee ci fi ñu ci ñaareelu xaaj bi, c'est daanaka bi nekk ci avant bi war a mujj rek, mën ngaa dem ci étiquette avant bi. Boo wàññee benn message d'absence, daanaka benn, ñaar, ñett, ñeent, juróomeel bi rek moom ngay jël, mooy réponse rapide. Bu ko defee bu ci njëkk moom bii da ngay ñëw fekk ñu WhatsApp bi ne la ko pare. Man dama ko jot a modifier pour def ci sama leneen, wala la neex yi mën ngeen ko modifier. Parce que fii dañ nous vous remercions de votre confiance, maanaam ñu ngi lay sant ci sa confiance, ci sa wóolute. Nous serons heureux de continuer à travailler avec vous. Mu ne ko pour la prochaine fois. Waaw, loolu sax daanaka man ndax répétition laa def, jël loolu sama ci yokk lool. Xanaa damaa bëggoon modifier rek, woon na modifier mën na nekk. Donc gis nga mën naa ko modifier. Kon su ma modifier pare dama ñëw ci sauvegarder, mu sauvegarder. Léegi bu la neexee yow it mën nga ci yokku yëpp, mën naa ko ci yokk. Dañ leen woo woon tey nan la ñuy yokkee beneen message. Fii nga ñëw, comme tey boo doon fekkee nit ki day faral di jaay, mën na ñëw chaque jour bu la nit ne wàññi ko, nga ne ko dañ ko jëndee nangam nangam lañ ko mën a jaay, wala prix en gros la, mooy xam. Prix en gros la, waaw. Kon ñaa nga def ci P prix, wala nga def ci prix, waaw, moo créé prix. Donc fii lii mooy lii nga raccourci bi, maanaam li naa raccourci, maanaam yoonu gën a gàtt. Lii boo ko bindee, saa boo soxlaa message rek doo bind message bi yëpp, da ngay bind lii rek mu ñëw. Dinañ wan ni ñu koy defee, mooy da ngay bind barre bi, ligne bi, door ko bind. Yooyu yëpp na leen war ni ngeen koy utiliser. Après nga door enregistrer. Donc saa boo bëggee yokk message rek, da ngay ñëw fi def ci plus bi rek, après nga bind remplir, nga ñëw sauvegarder ba pare. Ginnaaw ba ñu bindee message, war nañ ni ñu koy modifier, war nañ ni ñu yokkee message. Léegi dañuy dem ci nan lañ koy utiliser. Waaw, bu ko defee dañuy def benn, dañu woo beneen kii rek, application WhatsApp Messenger. Waxoon na leen WhatsApp Messenger ak WhatsApp Business mën nañoo nekkandoo ci benn portal bi, moom la ñuy def nii sax. Waaw, donc gis ngeen yéenee na ko message d'accueil ba mu liir ko sax. Léegi fii mën nañoo def, maanaam tey dégg nga comme ñu ngi koy doore kii, mën nañoo suppose, mën nañu jàpp ne xëy na mi liggéey lañ bay bëgg a jeex, mën naa ñëw fii rek def. Léegi boo ko bëggee envoyé WhatsApp kii, boo ko bëggee envoyé da ngay def interstrace, voilà. Boo defee nii rek daanaka da ngay ñëw bi dee gis nga ne merci nga bëgg a jël, nga jëm fii merci, ko defee mu ñëw rek nga choisir ko pour mu dem. Wala bu fekkee ne da nga bëgg a chaque jour rek, saa boo bëggee jël beneen rek, da ngay jël, da ngay bës barre bi, ngay choisir barre bu mu ñëw, après nga xool bi nga ko bëgg a envoyé, Bi dee jërëjëf la, maanaam da ngay bës S rek, da ngay xool li nekk ci suuf baar bi rek, moom mooy raccourci bi mu ñëw noonu. Maa ngi tëb, dama juum. Da nga koy, dama ko war a sélectionné ba pare, bu ñëwee da nga ko war a jël ci kaw ba mu ñëw fii nga door a envoyé. Sinon boo gaawee envoyé moom, li nekk fii moom lay envoyé. Donc noonu lañ ko utiliser rek chaque fois. Donc chaque fois noonu lañ ko utiliser rek, da ngeen di bës fii. Après par exemple mu bëgg def prix, na def ni prix rek. Saa ngi ñëpp rek benn, ñun ñëpp rek benn, chaque jour nii lay demee. Waaw, booy ñëw fi di ngeen gis na jot, mi ngi jot message yi, gis nga mi ngi koy jot, mi ngi koy jot mu waree. Am na ko prix en gros la, am na ko waaw ko xam naa ne kon baax na. Gis nga ñëw na. Donc lii lañ doon wan li jëm ci WhatsApp réponse rapide. Donc beneen yoon nañ ñëw ci étiquette ak catalogue, maanaam nan la ñuy présenter prix yi ak clients yi, nan leen di organiser. Bu ko defee yooyu moom la doon mënta ñàkk. Bu ko defee incha Allah rabi rek bii di ñëw rek ñi leeral leen ko mu mën a leer. Jërëjëf, ñu ngi leen di sant bu baax.